Asalaamaaleykum chers téléspectateurs de la RTT TV, di amaan mbégte ak bànneex saa su nekk di jàkkaarloo ak yéen. Tey nag, comme niñ ko tàmm di waxee saa su nekk, nee naa association des tailleurs de marché central de Thiès ñoom ñoo organisé bés bu am solo muy défilé de mode tabaski, ñu koy amal fee ca Manufacture des arts décoratifs samedi le 4 juin 2022. Tey nag ñëw nañ ci benn participant boo xam ne mi ngi fii ci Kawsara Fall, ñu gën koo xam ci Soxna Anta Mbaye, daal di ñëw fi nga xam ne tamit moom moo di kër Serigne Saliou Couture. Aïcha, bi ngi noonu, bu ko defee dañ koy daal di nuyu bu baax a baax. Soxna Anta, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi leen di fay, leen fay nuyu bu baax.
Ñu bàyyi la nga nuyu suñu téléspectateur de la RTT TV te nga siggi tuuti jàkkaarloo caméra ba, bul am kees sax, yow ab saali xaat nga.
Asalaamaaleykum. Waaw, maa ngi leen di nuyu RTT TV, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen jaajëfal ci ñëw gi ngeen fi ñëw daal.
Aïcha Anta, ñu daal lay gis nga daal di bokk ci li nga xam ne moom moo di suñuy participants yi nga xam ne war nañoo wane seeni mode fee ca Manufacture des arts décoratifs. Lan moo la motiver tey ba nga bokk ci défilé de mode boobu?
Lan moo ma motiver mooy comme sama liggéey war na maa mën a dem tamit défilé, ndax am naa compétence bi te sama xam-xam may na ma ko daal. Loolu moo tax ma bëgg a ñëw lu rafet rek pour exposer ko foofu.
C'est la première fois wala?
C'est la première fois, waaw.
Lañ bëggoon nañoo xam ban yan genre modèle nga ñuy andil ci jour boobu, lan nga ñuy andil comme unique tunique nga ñuy andil wala grand boubou wala ñaw traditionnel daal, loo ñuy andil?
Yëpp laa leen di indil, tenue yëpp laa leen di indil. Damaa bëgg a wane sama bopp foofu, incha Allah.
Aïcha, ñu fàttali leen ko rek, kii moom mooy Soxna Anta Mbaye, ñu fekk ko fi nga xam ne moom moo di Serigne Saliou Couture, nekk fi nga xam ne mooy Kawsara Fall Thiès. Aïcha, bu ko defee rek ñu bëgg laa fàttali rek carte yi disponible na. Képp koo xam ne rek bëgg nga ko, mën nga ñëw fi nga xam ne mooy Kawsara Fall, daal koy fekk fi nga xam ne moom moo di atelier Serigne Saliou Couture, di nga ko fekk ci nga xam ne moom moo di Soxna Anta Mbaye. Bu ko defee, yan ñan ngay woo ak ñan nga koy yëgal, ñan ngay darajeel bés boobu nga xam ne yaa ngi koy amal?
Waaw, bis bi nag maa ngi ciy woo sama client yi, sama waa koñ ak samay mbokk ak sama mbokku tailleur yi. Maa ngi ciy woo waa section féminine, maa ngi ciy woo le groupement des tailleurs, maa ngi ciy woo Yankoba, waa zone nord, tailleur yi nekk foofu yëpp daal maa ngi leen di woo, di leen wax ñu ñëw ci bis bi. Billet yi nag moo ngi fii disponible na, ku ñëw fii rek incha Allah dinaa la ko jox, waaw.
Mi ngi noonu, am na solo. Dégg ngeen lim xam ne war na ko, muy ay clientam, ñu ngi leen di woo bu baax a baax, ak tamit koñ bi nga xam ne fa la nekk muy Kawsara Fall, di woo tam képp koo xam ne mi ngi ñawloo fi nga xam ne mooy Serigne Saliou Couture te Soxna Anta daal koy gérer fi nga xam ne mooy Kawsara. Bëgg nañu xam tamit programme nan nga ko jël male yan fii nag. Bëgg nañoo xam tamit comme fii nii ci atelier couture bi, yan ñaw nga fii faral di ñaw, li nga ñaw ay ñaw cérémonie comme ay mariage, ay xew, yan ñaw nga fii faral di ñaw daal?
Fii nag dinaa fi ñëw ay ñaw mariage, dinaa fi ñëw ñaw xew, dinaa fi ñëw ñaw lépp, yére góor, yére jigéen, tout daami nag lépp la ñuy ñaw, macha Allah. Costume africain yëpp dañ koy ñaw daal.
Jigéen ñi rek ngeen beral loxo wala góor ñi tam am nañ seen wàll?
Góor ak jigéen ñëpp la ñuy ñawal. Fii moom ku fi ñëw sa xol dina sedd. Kër Sëñ Saliou Couture moom ku fi ñëw sa xol daal dina sedd, incha Allah.
Ayca, bu ko defee dañ lay bàyyi nga daal di woo am di jàmm yi ak tam say invité ak tam gis ticket yi, nan la ñuy def tam ba am ko fi nga xam ne moom moo di ci complexe bi.
Waaw, maa ngi ciy woo nag sama mbokk yi, sama doomu ndey, sama tante yi, ñëpp maa ngi leen ci woo, suñu waa kër, sama tante ki nga xamante ni mooy Baye Serigne, mooy ki nga xamante ni moo ma taxawalal atelier bi fii. Sëñ Saliou Couture tey bu doxee rek moom la. Maa ngi ko ci woo bu baax, di ko ci remercier bu baax a baax a baax. Maa ngi ci woo ñëpp daal, ñëpp maa ngi leen ci woo ak waa koñ bi. Képp ku nga xamante ni yaa ngi gis Soxna Anta daal, mu ngi lay woo incha Allah bu bis baa.
Adresse bi ak numéro bi.
Adresse bi mooy Kawsara Fall, numéro téléphone 77 315 73 97, loolu mooy numéro téléphone bi.
Waaye Soxna Anta, balaa loolu bëgg nañoo xam nan nga fas yéenee ñëwee ci bés boobu nga xam ne moom mooy di le 4 juin bi.
Waaw, bis boobu nag fas yéene naa faa ñëw ak sama xam-xam ak ni nga xamante ne nii moom laa man tamit. Dinaa ko ñëwee ci jour boobu. Dinaa leen indi lu nga xamante ni daal lu rafet lay doon, modèle yu rafet, incha Allah.
Te wóolu nga sa bopp daal?
Wóolu naa sama bopp, xam naa fi may teg sama tànk bu baax a baax. Dinaa ñëw daal ak li ma man incha Allah, bu sooba Yàlla, te di ngeen kontaan yéen ñëpp bu sooba Yàlla.
Xanaa ñu bàyyi la nga daal di jox dig daje ak sa invité yi ak tamit sa mbokk yi nga xam ne pare nañ pour ànd ak yow ci bés boobu.
Waaw, maa ngi ciy invité tamit nag sama xarit yëpp ak sama mbokk yëpp daal, maa ngi leen ci invité.
Ak ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal koñ bi tamit, maa ngi leen di invité bu baax a baax, ñu ñëw ci bis boobu daal, jàppale ma ci, soutenir ma tamit. Ak sama mbokku tailleur yi, waa jeune tailleur, maa ngi leen ciy woo bu baax a baax, ñoom tamit ñu ñëw jàppale Soxna Anta. Waaw, ak waa organisation yi nga xamante ni ñoo bokk ci la groupement bi, maa ngi leen ciy woo ñoom ñëpp tamit ñu ñëw. Baye Coro jiite ko ak Aïda Fall ak Bafu.
Ayca Soxna Anta, ñu ngi lay jaajëf bu baax a baax.
Waaw, man tamit maa ngi leen di jaajëfal, di kontaan ci yéen bu baax a baax daal. Kontaan naa trop bu baax, waaw.
Ayca, ñu ngi koy remercier bu baax a baax te di ko wax bonne chance rek. Ayca, fi ñu ñëwoon tey nag moom moo di ci kaw Sarafal, daal fiy fekk ki nga xam ne moom moo di waa kër Serigne Saliou Couture, ki ko géré nekk gérante bi, ki mi ngi nii toog, muy Soxna Anta Mbaye, mu nekk jigéen ju jàmbaar, macha Allah. Gis ngeen ay modèle mi nga xam ne wan na leen ko te itam lim leen dencal moom moo raw, ndax tamit ca bés ba la koy daal di indi. Ayca, numéro téléphone bàyyi noonu di 70 802 59 80, 77 315 73 73 97, 77 315 73 97. Ayca, kooku mooy Soxna Anta Mbaye di waa kër Serigne Saliou Couture, mi ngi noonu. Kon bu ko defee dañuy demaat ci beneen participant, daal koy xool moom itam nan lay préparé bés boobu nga xam ne mooy le 4 juin 2022 fee ci Manufacture des arts décoratifs. Ayca, merci beaucoup.